Mbokk yi, abonné leen ci seen Info 7 TV.
Waaw, ñooy sant bu baax rek. Mor.
Mbaw, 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 temps yi leer nga de.
Gis nga, temps yi daa am fu may jaar.
Ah ok.
Temps yi dafa am sama benn waay. Saa ñu jógee jàkka ja daal, am benn saal bu ñu dugg foofu noonu yëkkati. Temps yi xam nga dama laa waxoon ne dama bokk ci xale yi. Loolu la.
Waaye en tout cas Mbaw, dëgg la, yàgg nañu trop.
Waaw.
Te fu ma mës a jaar rek, bu lëndëmee, lu fa nekk nga ràddu ko mu jàll, mu ratax ma jàll.
Loolu dëgg la.
Mbaw, loolu tax na.
Waaw.
Sa rakk jii di Kumba.
Waaw.
Vraiment Mbaw.
Waaw.
Yóbbu na sama fit, yóbbu na sama xel, yóbbu na sama lépp. Maanaam ci gàttal, jël naa lépp jox ko Kumba. Dama koo nopp ba duma xool Mbaw. Wallaay Mbaw, lu ma la mas a wax, jàppale nga ma ci Mbaw.
Nga jaaf waay. Xam naa di nga agsi.
Ah.
Ndeke yow daal ba ngay wattu di ci naan ay fii laay umeeg yëpp um ci woo ko. Yow woor ci woo.
Mbaw.
Maay door a xam li tax nga ne sama kër gi ngay woor tey.
Wallaay dama woor si sax Mbaw. Mbaw, sa rakk ji dañoo toog saa yi suñu gët tegoo rek sama fit ni rës. Mbaw, Kumba dama koo nopp Kumba.
Loolu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aïcha, na nga def? Ñu ngi waxtaan, ñu ngi waxtaan.
Yéen a ngi waxtaan.
Ñu ngi waxtaan.
Ñu ngi waxtaan.
Aïcha.
Waaw.
Waaye dafa am lu mu wax loo xamante ne nii.
Waxtaanu leen nag, waxtaanu leen koor, ndax bi may ñëw am na lu ma mujj a dégg. Lu
Waaw Aïcha, jërëjëf. Aïcha, mos nga ñoo fekk fii man ak Kumba ñuy waxtaan.
Eh, waxuma waxi Kumba. Avant ngay wax waxu Kumba, man maa ngi woon ci fenêtre waañ bi di
Ah, dëgg la, dëgg la, dinaa di ko dégg de, di si dégg de.
Loo fi dégg lu wax.
Ay xaw ma su ma jógee jàkka ja jaar fii jaar fële, xaw ma lan. Man pour man seen waxtaan.
Déglul ma expliqué la ko. Aïcha sama xarit nga, ndax nga jàppale ma ci Kumba.
Lan la lu xew?
Dama ne Waaye Aïcha laa ci gën a wóolu ni yow, ndax doo motoo kilifa.
Maa koy maye.
Boo motoon kilifa doo jógee jàkka jàkka di dee di seeti sa.
Man nga naa matuma kilifa.
Doo kilifa.
La ilaha.
1-0.
Eh, déggu ma
Bi mu ñëwee la ne ma tey dinaa robe sa kër gi, moo tax mu ñëw di la wax ni.
Yow amoo loo wax Amoo loo wax.
am la wax.
Man naka jekk sa wattu bi yëpp am na loo yootal. Egg si nga nag.
Xaaral ma yeggal.
Yow nag yaa ngi soog a yegg.
Xaaral ma yeggalil la.
Ah, looloo la dese. Sa tànk dootul génn kër gi naan day dem jàkka ja. Xanaa looloo ji.
Jàkka ja dinaa fa dem.
Dootoo dem.
Boo paree ma yeggalil la Aïcha.
Dootoo génn kër gi.
Caabi jàkka ji maa ko yor.
Ah, looloo la dese. Sa sikkim bi li nga ko sakkalaat ba mel na meloon.
Caabi jàkka ji maa ko yor.
Aïcha, li ci des mooy saa yu jugee jàkka ja dafay ànd ak kenn ci xale yi. Ma ne ba bul ma wokk ngir Yàlla, sama damaa ragal loolu, damaa ragal loolu, damaa ragal loolu.
Non, Mboot bi ko tongoon moom.
Damaa ragal Damaa ragal loolu.
Jarul wax.
Bàyyi rek ma expliqué la.
Ilaha illallah.
Xoolal, xoolal, nee na neen day entraîné yee.
Sëñ Cheikh Mbow xam na ne waxuma ko.
Si Cheikh Mbow ak si Cheikh Jaxate ci yem.
Man
Kumba noonu la demee. Kumba nag lañ doon waxtaanee itam.
Eh, xaaral, dalaguma wax. Lii laay lijjanti ba pare.
Li ma la wax moom am Kumba, Kumba la ñuy lijjanti nii.
Yow moom kër gi dootoo ko gën di dem jàkka.
Waaw kay, bu demati.
Dese yaa ñàkk fayda.
Caabi jàkka ji nan laa ko def léegi?
Jox ma ko ma yor ko.
Yow da ngaa mos a dem jàkka ja?
Weeru koor gi.
Xamoo sax fu jàkka ja fekk.
Lu mu wax dëgg la, ndax yéen ay ànd bu Lu fanaan ci moom yenn ci yow.
Maa la wax loolu de. Maa la wax.
Bu dul woon dëgg du ko.
Waaleykum salaam. Doomu jàmm ji.
Saane, na ngeen def?
Maa ngi nii si jàmm.
Ñoo ngi si sam baax.
Ma ne ko doomu jàmm ji, bismillah.
Yéen a ngi toog, yéen a ngi waxtaan.
Waaw, ñoo ngi waxtaan de.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi waxtaan de.
Ah, naka koor gi?
Ah, koor gi de métti rek, waaye daal sant Yàlla baax na.
Ah, noonu la.
Alhamdulilah kay.
Eh, Sénégal ñoo ngi ñëw, bàyyi ma wax koor gi dara du yomb.
Mbokk yi, abonné leen ci seen Info 7 TV.
Alhamdulilah. Ah, tay da moo fi bëgg a nun ko wax ba ci atroupe maa xam.
Attroupement dara.
Yaay, lu xew?
Dara. Lii nag da di waxtaane man, waaye yow sama doom bu jigéen Dina nu wéet ma wax la.
Ci la bokk. Déedéet.
Lii nag moom day doxaan sa bañal.
Amul lu ñuy nëbb. Déglu ma rek, lu ñuy nëbb amul ko. Accroupement, développement, introduction, conclusion. Sa baay day doxaan jàkka lay jógee ne day dem.
Ah, yow papa moo yow tamit rus na si sax.
Ni koy waxe sax a ñaaw, waaye nag mooma.
Amul problème, xaaral ma rafetal tuuti.
Amul lu muy rus. Amul lu muy rus, du jóge fii tàggoo jàkka
Xaaral ma rafetal.
Déet yaay, yow tamit
dem di jaar ay saal ak di jaar fu ma xamul di waatoo ko ceek ceeki ci mbedd yi.
Xaaral ma rafetal tuuti rek.
Kii jekkali nañ ko ba pare.
Yaay, yow Papa moo def laa wax doomu.
Ni ko waajal ko.
Mais yow xaaral ba
Mu Moom moo ko diggal boppam muy wax.
Non.
Ma ne nettali ci la muy
entraînement
Defar yaram la, defar yaram la.
Entraînement yow tamit yaay dafa baax si yaram, rawatina jamono.
Nee na, déglu rek, déglul. Nee na maanaam day jóge jàkk dem entraîné ji, ndax fi am génn, ndax mu gis xale yu jigéen ñi jël ci sa classe gi. Man nag li ma ci intéressé ba intéressé ci mooy Kumba.
Yaay Sama papa dafa am droit kat tak tak tak.
Dama koo bëgg te Yàlla tax.
Yow seytaane nga, seytaane.
Du seytaane laa wax.
Bu mu jëm
ba neexul moom.
Seytaane
bu mu jëm kaw laa la wax. Léegi xam nga lu ma bëgg.
Dina wax.
Sa yoon nekkul ci débat boobu, maandu.
Ah, baax na.
Maandu ca nag, doom la, yemal palaasu doom.
Yow du am sax wax ji yëpp ñuy wax amul njëriñ. Sa baay moom ñëpp xam na ñëpp doxaankat la, doxaaneur la.
Mor, yow tamit nag.
Man Kumba mais mooy rey, Kumba may rey doom. Man awma lu may na boog yow lu ci diina wax bu ko bu dee wax na ci lu baax ñu may ma ko ma takk ko moo gën.
Yéen a yem, six mooy neuf.
Ñoo tay.
Yaay, yow
Yéen a yem, ñii ñaar ñi ñoo yem.
Ñoo tay.
Ñoo gone woon.
Ñoo tay.
Man seen dara ump.
Ñoo tay.
Entraînement bi may entraîné, xam nga ne baax na ci man.
Ba nga nekkee di leem-leemal ci kii.
Xam nga ne entraînement baax na ci man. Kii ku la wax ne tey jii maa ko mag ay at, di nga ko gëm.
Ma ne la ñoo tay.
Da wax dëgg.
Waxal sax.
Loolu daal, loolu dëgg la.
Saani waxal.
Ndax yow comme que dem nga ba mu toll la foofu moom, bu soobee Yàlla, buñ jógee si weeru koor bi moom, li gën mooy muy nga fas ko. Loolu daal wax dëgg Yàlla mooy li si.
Yow loolu nga gis.
Loolu moo gën moom.
Salaamaaleykum.
Am na.
Waa kii fu mu jëlee sama lii?
Waa lii lu mu doon?
Kii dañ koo futti nga la. Sa yére daa duroog sa yére ni sa.
Sama yére ba la.
Du sa yëf de, du sa yëf de.
Waa Ngoone, la la lu xew?
Du sa yëf de.
Yow génne woo fi woon nii.
Ñàkk jom.
Ah déet, gaawee ñu.
Moo ne tourné nga wax ak ñun, lan la?
Simi.
Ñàkk jom.
Xanaa li nga solo ndaa ak fant. Maa xalaat Weeru koor bi lu dama wax ba sonn dee sol yére yu yiw.
Boo ko wax.
Baax na.
Waxuma la weeru koor yi, fii Touba la. Yooyu xam ngeen ne amu fi.
Nara ñàkk jom rek na.
Xam nga ne sax Dimbali ma nga naan ma ay xale la.
Ñii nag ay xale lañu. Xanaa
Su may wax ak xale yi Su ma commencé wax ak xale yi rek nga ne ay kii xale la ak kii
Loolu ànd ak yow.
Xale la moom, xale la.
Yaay moom loolu duma si ànd ak yow, ndax Ngoone mii magam jëm la. Te lii nii mus def nii tey ba génn fii ñu di ko sumi, am na loo xamante ne waroon naa mën a ñàkk, ndax man mii xalaatuma génn fii di sol loo xamante ne damay génn di taseeg ñoom ñu di ma futti, ndaxte almaratu kulluha awratun lañ la wax, ndax de maa daa wajha wa kafayha, am na loo xamante ne ni nag war naa mën a ñàkk ba mu génn fii di sol yenn yére yi mu di ko
Boo ci bato mu nokk la Dëgg la.
Jàppee ko nii, waaw, boo fekkee sa ndey ak sa baay yi toog di waxtaan.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom
Dégg la wax.
Nga ñëw di leen indil ay yoo xam ne foog nga wàcce leen rus loolu.
Ak sama morom Yàlla bu ma fekk sama morom papa yow tamit yaay, yow tamit nag.
Xale bi wàññi wàññi léegi ndogu jot.
Lii
Ah, xoolal muy fàq, xam na ne dina am ñaareel. Ay sama
Ay ca Ndogu sax tey ci boppam moo fi dul amee.
ay ay. Ay sama
Ndogu yéen. Ndogu jot na de, yéen a ngi coow rek. Man de maa ngi woon sa waañ ba.
Koor nga nekk.
Ah, yow papa moom weeru koor la.
Ah eh eh.
Ay waay, ba muy moom.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ay seytaane ko kanam ko dem taw bi. Allahu akbar.
Réew la def nag.
Nag la fa tuddoo war na laa war na laa doy nga nekk fi nag di wax leneen.
Dajal ko fi ba pare di ko xasaat.
Yow moom ka nga àndal
Waroo am ko
Ak yu ëpp yi ma yow foo jëlee lii nga sol?
Bàjjan Bàjjan, loolu yoon la.
Bàjjan bàyyi mu dem. Yow kañ ngay nangu?
A futti.
La wax loo.
Dinaa wax ba mu neex ma parce que yow yaa def lu
Dinaa wax. Xelil ñu ndogu. Bébé, xelil ma, xelil ma bébé.
Boo waxee doo dogu.
Ah.
Bébé, xelil ma.
Xew yow xel leen sam papa mu naan.
Ka mu àndaloon, ka mu àndaloon na dem mu jox ko mu ndogu. Moo am fii lay Bañu ma ci dara.
Eh waay.
Ndogu.
Ay waay, magu jaambur am. Ay waay.
Yow seytaane nga. Ndogu li.
Eh.
Yow
Papa, papa, li may dégg yaa ko def.
Ndogu ma sa ndogu.
Ay papa.
Ah yow.
Papa, man ak Jupiter bu ñu nekkee, bu ñu ñëwee si kër.
Ay ngoone, ay ngoone.
Ndogu ma sa ndogu la.
Man ak Jupiter bu ñu ñëwee si kër Nga lu ne nga di ko wax naka te yow li nga ni tere yow yaa ko def.
Ndogu ma, ndogu ma.
Doxaanoor la.
Yow. Papa.
Eh, kon bismillah.
Ñu daal
Jot na fii ci kër Baye Mbow ak li ko wër.
Sénégal ñoo ngi ñëw, bàyyi ma wax koor gi dara du yomb.
Mbokk yi, abonné leen ci seen Info 7 TV.